Ihaatati Nuuril Mutalsam observatoire la, observatoire la. Cheikh El Hadj Mansour bi mu jógee Makka dama ko bind defaral benn xasida pour ndokkeel ko, ma tuddal ko ca daayiratul Ihaata, mu xaw ko jaaxal tuuti ba mu waxtaan ci ak Serigne Cheikh. Ñu ko est-ce que mën nga gis Cheikh waxtaan ci ak moom, ndax est-ce que teelul ci moom? Wallaay ndeysaan, mu ñëw nag di ma ko wax, waaye fekk na yooyu du teel, mënul teel sax ndax sama turandooy tax. Yàlla xam na ko, waaw, Yàlla xam na ko. Waaye ñu nekk di ko wax rek, tabarkalla tabarkalla tabarkalla, mujj na am solo wax dëgg. Moo tax Ihaatati Nuuril Mutalsam tabarkalla tabarkalla. Ah, te du xar baax, du c'est pas subjectif, c'est réel, c'est scientifique, ça il faut le dire. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yàlla àtte bi jamono lëndëmee lëndëm lëndëm lëndëm, mu xëy rek woolu ma moom Hadj Mansour. Ku baax la wallaay ndeysaan. Alaaji Mbay dafay wax ni li ma gën a jaaxal ni Hadj Mansour amee kersa Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh ni mu amee kersa Hadj Mansour jaaxal na ma. Waaye booba dafa fekk nu bokk rek, waaw. Mu ni nañ ma woo, ma daal di jóg ci guddi daw seeti ko. Mu ni ma man de maa ngi ànd ak Amady Lo, man de maa la doon woolu ndax xam nga ni mission bi ma bokk góor gi jeex na ba dañuy dem. Ma ne ko waaw, loolu de am na. Mu ni ma ma doon la laaj ndax xam nga loo bokk ak Serigne Mbaye. Ma ne ko weesu loolu na bokk dëkk ca Ndar, walla Yàlla xam na ko. Mu ni ma waaw kay, loolu rek la bëggoon dégg, ndax da nga jëm ci jamono bu nga xam ne ku xuloog sa mbokk dana bari ku sol mantu ñëw ni dafa defare te fekk dafa jaay si dara jare. Waaw, lii la ma ko wax, wallaay ndeysaan. Ñu continuer di waxtaan, mu ni ma am nga ñaar ñu baax fii ci biir kër gi. Mu ni ma kenn ki sa mag la, sa waajur la, muy Njóogu Ñang. Mu ni ma kenn ki sa wëllëre la, sa nijaay la, muy Adama Kan. Wallaay ndeysaan, ma nga bàyyi leen xel. Mu ni ma ndax ñoom gis nga ñoom rek ñuy ñëw ci sa papa ak ci yow. Waaw, mu ni ma loolu rek moo lay won ni tabarkalla tabarkalla nga bàyyi leen xel. Mu ni ma nag Adama laa ci gën a yërëm, ndax moom mi ngi bëgg a dundal wëllëre Alaaji Abdu Kan, waaye mi ngi la bëgg a protéger yow miy jarbaatam. Ma ni ko pourtant disul ci moom. Mu ni ma kon nag tawfiq la. Wallaay noonu la ma ko waxee, kon nag tawfiq la. Te wax na dëgg, tawfiq pire la. Bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kan ñëw ni ma xam nga lu ma lay wax, waxuma benn toq deret bu mu am, waaye bu jë ñaq laa wax, loolu rek laa lay wax, dal di dem yoonam. Te wax na dëgg. Mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa, bokkuñ ci famille. Waaw, li leen indi ci dëkk bi xam na ko, moo ma ko wax ci làmmiñam. Ma ne ko bu yeboo rek sa xel na ci dal, Yàlla xam na ko. Moo tax ba tey seen pexe caaxaan yooyu mujjul tàbbi, ndax gisuñu kenn, gisuñu kenn, Yàlla xam na ko, gisuñu kenn. Tabarkàlla góor gi defar nañ ko, denc ko, kenn yëgul, walaay ndeysaan. Te benn jam-jam amu ci, parce que diggu këram jàkka la, ku ko fa jullee wàcc. Waaw, diggu këram jàkka la, ku ko fa jullee wàcc. Moom laa wax Serigne Alioune Gueye, mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko.
Ni ma kon ma jëli Serigne Moussa comme mooy imam ratib bi boog mu jullee ko. Ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki, parce que kon dina sédd sharia waaye du sédd Jolof, àdduna tukki. Ma ni ko nañu jëli Mam Mbakke, moom mi jur sëñ Babacar, jur Alaaji Mansour, jur Alaaji Abdu, nañ ko jële mu ñëw jullee ko moo gën, ndax magama julle woon Maodo. Ñu dem jëli Mam Mbakke mu ñëw, moo jullee sëñ Babacar Sy. Kenn branché wul, ñëpp kontaan, yëpp dal, tabarkalla tabarkalla. Pour wax la ni la mu wax ci Adama Kan dëgg la de, wax dëgg la, waaw, borom mission pire la. Yooyoo fi nekk, yooyoo fi nekk, leneen nekku fi, tabarkalla tabarkalla.